Yeah. Tyson Fay in the building. What, wala buck, wala buck. Yeah. Uh-huh. Yeah.
Shut up on the track.
Ba pare di ko teg li mooy rap bi nga namu boy jekku-jekku di ko wane man yaa ngi gaañu waay. Rap lañu def boo ko bugul di nga dégg jooy. Ñun léegi bi yoon noon buñ jàpp ba nga mee boy tàngoo yàgg naa dégg mais boy doo ñàngoo ba nga mee demoo te di ko aj bi da aji ko xanaa déggoo ñoo ngi ñëw na nga cool te jàppi nag dina law ah bindi di dindi di indi ñoo ko fi indi kenn du weddi yeah acca ñu tàmbali yeah fas ñu laabali ah ñu dégg ñu jogali ah wala ñu mottali ñoo ngi feeñ mel ni weeru koor même boo ñu tëjoon kot nañu tijji ni nga.
Ku tàccuwul ñu jaay sa maam jëndee ko cannabis doo ci tub. Ku tàccuwul ñu jaay sa maam jëndee ko cannabis doo ci tub.
Bëgg rap te bëgg siw tey li nga doon jaay lañ lay may ñu bëre ma duma la daan la duma la baal la duma la gaañ la mënuloo mënuloo yeah foole ni mënuloo ah mënuloo mënuloo yeah yow xanaa déggoo.
Dañoo yàgg def lu nees kon jot na tàccu leen. Ñu ubbi débat te mënuñu wax foog ñu tontu leen. Amuñu fit te fuñ ñu gis ni ginaar du toog ci neen. Yàgg di daw ba gis nu gaaw kon bopp foog bu ren. Na leen leer ni gay seen tey am na client. Ñu bind lu doob lu leen jaaxal toll ni innama. Dégg-dégg moo tax gumba di dugg cinéma. Te boo ko amul bàyyi rap ma nigga de évidemment. Raba ñu dégg te du tax ñu dégg te duñ ko nëbbu dañuy jaar ci digg bi. Dama leen ni Pikine rapporu Pikine sukki sa laa bi ni nga ko picc. Labba tàkka nañu seere ma yow mu ñu def la si cere. Ñooy sa papa suñu neexee ndax sa boobu mel ne njaago feere ndax sa boobu mel ne njaago feere. Et puis si koñ bi dañu ñoo ko géré génn nga et puis que tegu la teele maa dafa ni nga yéen dégg na weere. Ku ko ci na ma seeti ko ku ñuul ci sow yi ma seppi ko jàpp leen ni may champion ndax ñoo yéen duñu esu ko foofa. Ku tàccuwul ñu jaay sa maam jëndee ko cannabis doo ci tub. Ku tàccuwul ñu jaay sa maam jëndee ko cannabis doo ci tub. Tàccu leen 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 tàccu leen.